Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dalet ak jàmm ci Sen Sport 221. FC Barcelone seen gardien bii ñuy wax Marc-André ter Stegen, voilà, fi mu ne nii kat fas na yéene dal di dem def loolu ñuy tuddee opération gannaaw gi nga xam ne day métti rek. Voilà, fi mu ne nii kat moom dafa lànkoo ne du defaat lii lu ñuy tuddee surgery, waaye nag amatul pexe. Fi mu ne nii mujjee naan nangu dina dem. Tàggatoo na nag ak fans yi, xamal leen carrément li xew ba war a mën a tax mu dem, wala donte ne na mbir mi métti na ko lool. Voilà, li mu war a dégg maam dem faju ji waat te mu toogoon ay weeri weer yoo xam ne footballul ndax blessure bu mu amoon. Léegi nag mu ne dafa am daal li nga xam ne mooy ay méttit yoo xam ne daal daf koy yëg, te nag fi mu ne li ñu ko wax ne mooy solution bi mooy nu mën a def rek dina def loolu ñu tuddee opération. Léegi nag loola nee na dina ko dal di def. Voilà, nee na docteur bi nag li ma ko wax mooy maanaam daal ay 3 weer xam naa daal la koy jël balaa muy dellu si waat ci li nga xam ne mooy terrain bi. Léegi nag loola mu ne foofu mu daal di koy def. Voilà, comme nag nekk na loo xam ne loolu rek mooy solution bi, kon war na mën a toogaat kon 3 weer yoo xam ne du ko football, te loolu la Barça doon sàkku ci moom mooy mu dal di def loolu ñu tuddee surgery. Voilà, muy blessure wala métit yooyu nga xam ne mu ngi koy yëg, bu fekkee ne defa ko dinañ ko dal di jaay. Léegi nag moom kon mujjee naa yëbu ca yoon ba dina def loolu ñu tuddee opération, moom kooku ñuy wax Marc-André ter Stegen, nekk gardien FC Barcelone. AC Milan moom daal dina ñuy dégg ma officialisé transfert kii ñuy wax Estupiñán bi nga xamante ni mu ngi jóge foofu la ca Bournemouth, voilà, wala boog ci Brighton. Voilà, moom latéral gauche bi nga xamante ni waa Équateur la, xam nga nekkoon na ca Villarreal mook ñoom Boulaye Dia. Moom Estupiñán bi kon moom ni mu leen ko waxee dafay jóge ca Brighton dem fële ca AC Milan. Loolu transfert la bu sotti sax, bu officiel la. Voilà, mbir moom sotti na, kon moo wuutu kooku ñuy wax Théo Hernandez bi nga xam ne dem na ca Arabie Saoudite. Ñu ngi ko jëndee nag lu toll ci 19 millions d'euros. Voilà, loolu mbir la moo xam ne gars yi, comme ni ma leen ko waxee, officiel na. Heung-min Son wala Son Heung-min nekk joueur Tottenham, moom nag jamono bi kay di xibaar dañoo xamal ne Los Angeles FC dañu ko bëgg signé ca Amérique. Voilà, ñoom ñoo bëgg kii di Son Heung-min bi nga xam ne moom benn atu contrat la amoon ak ñii di waa Tottenham. Gannaaw bi nga xam ne kon contrat bi nga ñëw jeex si, voilà, moom mu daal di yokk li nga xam ne mooy benn at képp. Loolu nekk loo xam ne xëy dina yombal ak demam. Moom nag joueur bu am xarañte la, waaye nag mu mel ni Tottenham jot des nañu koy jox gëdd ndax star bu ni mel, voilà, warul lang ci ay benn at ak ñaari ati contrat. Voilà, waaye ñu gis ne kon Los Angeles FC boobu fi mu ne nii wane nañu ne dañ ko bëgg, dinañu topp mbir moomu. Ki nga xam ne nag moom la ñu wax Garnacho, moom nag jamono bi kii di xibaar baa ñoo xamal ne Chelsea Football Club fi mu ne nii mu ngi koy bàyyi xel moom, gannaaw bi nga xam ne Manchester United dañ ko drop, boole wuñ ko ci seen squad, maanaam bokkul ci groupe ba. Voilà, ndax kat dañu jàpp ne dafa war a dem. Chelsea Football Club bi topp Xavi Simons, jamono bi ñu ngi may bët kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Garnacho, Alejandro Garnacho boobu. Kon Chelsea Football Club moom dina ko jéem a dem signé ji ngir gën a renforcer ab équipe am. Ci yooyu jamono Chelsea Football Club dañu bëgg a jaay ki nga xam ne moom la ñuy wax Joao Félix, te Joao Félix moom club yi ko bëgg bari na lool, waaye moom Benfica rek la bëgg a dem. Moo tax fi mu ne nii Chelsea tàmbale nay waxtaan digganteem ak ñi di waa Benfica. Soo ko defee kon Joao Félix war a mën a dem ñibbi, ndax bu ngeen fàttale ko moom foofu la jógee woon bi muy dem Atlético de Madrid, nekkoon gone gu amoon xarañte, tojoon Benfica ba taxoon ñi di waa Atlético de Madrid dégg maam mira seen bopp def ko ca. Wala mu nekkoon joueur bu cher sax, waaye ñu gis ne ba mu fa demee ñoom waa Atlético mel na ni la ñuy soxla woon, Joao Félix mënu leen ko jox, ndax gis ngeen at yu mujj yi jafe-jafe yam fa dund ba dañuy mujj sax di ko able ba mujjee koo jaay. Wala wanteer sax la ñuy mujjee kon def ko. Moom kooku di Joao Félix boobu mën na delluwaat Benfica, ndax kat jamono bi nee nañu waxtaan tàmbali na seen digganteeg ñi di waa Chelsea Football Club.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.